Nag ne Yàllaa ma fi teg lañ ma commencé attaqué, ma leen merewule ma Yàlla ngeen mere, te musiba weesuwul mere Yàlla, musiba weesuwul mere Yàlla. Nit am na droit ne politiquement ci lii laa far, nit am na droit ne diw laa faral, mais nga respecter aussi ñeneen ñi ñu far ci liñ bëgg. Comment des gens peuvent-ils se donner la liberté dans les années 90 d'être dans le gouvernement de Diouf, en 2000 dans le gouvernement de Wade, Macky Sall ñëw ñu jël seeni nit bokk ci gouvernement Macky Sall et bëgg a interdire keneen mu am un avis? Ceux qui ont des raisons de s'opposer à Macky Sall, à son gouvernement, à son régime, am nañu droit démocratique gu def ko. Bu ma d'accordul ak ñoom it, lu ma man ci ñoom ñu am sañ-sañ ak kàttanu def ko, dinaa ci jàpp. Mais ki nga xam ne moom dafa ne Macky Sall la bëgg a àndal ak raison bu mu mënti joxe, am na sañ-sañu def ko. Man maa ne ba ñu ma doon wax ne da ngaa bokk APR, man leen man parti bi ma créé sax bokkatuma ci, nga naa ma bokk APR. Man leen jour bu ma décidé def dara ci politique, man leen midi laa koy def, taxaw promenade des Thiessois ne maa ngi dem, ku bëgg na ñëw ñu dem. Ba ma koy wax en plein jour laa ko wax, toog ci fauteuil yu maire boo xam ne ñi ëpp ci waa Sénégal xamuñu fauteuil boobu, waaye ñoom xam nañ ne foofu laa toog. Ci bureau boobu ñu doon bañ a dugg, bureau boobu nga xam ne ñi gëmul Yàlla jàpp nañ ne boo fa nekkee da ngay faatu, fa laa toog ne leen démb ak bërki démb Macky Sall xam na li ma d'accordul ak moom, waaye li ma d'accordul ak moom du dara comparé ak li nga xam ne moom laay reproché Idrissa Seck. Maa ngi leen di waatal ni dallu Macky Sall moo gën Idrissa Seck. Ku mu neex nag bañ koo gëm, te am nga droit bañ koo gëm. Maanaam li ma wax ci moom nit mën na ko wëlbati wax ko ci keneen, ku ne am nga ci droit. Mais li ma leen wax man xam naa ko, ñeneen xam nañ ko, mais am naa sañ-sañ wax. Dafa am lu xew Amérique, am na ñu ci jaar, mën naa ci bañ a jaaral. Am na ñoo xam ne bu ñu gëmoon ne ka fa toog dina fa toog, kon du ñu woon seetaan ba mu toog fa, danañ jéem lu ñu man ba keroog Yàlla di leen forcer. Bañ lu mel noonu wala lu ko yées am fi, moo tax ma ni damaa façon yéenee nekk candidat. Mais bi ma jàngatee situation politique gu Sénégal ak fi mu toll, te ma xam ne ñu bari xamuñu.